La ilaha illallah Faal, Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Yàlla yaa di buur di borom. La ilaha illallah Faal, Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Maam Saliou doo dem bano doonu reeru Faal, dun la reer Faal. Maam Saliou doo dem bano li du neen Faal, Yàlla la Faal.
Fii ci Daarul Xafoor ci liggéeyam ndog yi nga xamante ne at mu ne baaxoo nañu di ko jëlee fii ci kër maam Saliou Fall, di ko yóbbu fee ca kër Serigne Touba ga ca di ko yót Cheikh Mamadou Mountakha. Liggéey bi nag liggéeyam ndogu la, ñu ngi ci di roy sunu maam di roy sunu waajur ya, ndax liggéey bi maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko àndoon ak Serigne Taïba Niang, daa ko liggéey muy liggéey yu sell, ñu daa ko bawoo fii, daa ko yót mbooleem njaboot ak Serigne Touba gi fi nekkoon, dale ko ci Serigne Fallilou ba ci Cheikh Abdoul Ahad ba ci Cheikh Mamadou Mountakha mii fi ne, ñuy ñaan sunu borom yàggal ko fi. Liggéey bi boobu ba nëgëni nag na ko mag ñi daa defee rek, noonu rek lañ ko fas, noonu rek lañ koy defee. Waaw, ñun ñëpp mboolem njabootu sëñ Taïba Niang gi daal ñu ngi laxasaayu ci ndigalul sëriñ Cheikh Niang mi nga xamante ne mooy xalifab sëñ Taïba ak sëriñ Mor Ndaak Niang mi nga xamante ne sëñ Taïba moo ko defoon jëwrin, ñu ànd ko mboolem sëti sëñ Taïba yi nga xamante ne ñoom ñëpp kenn ku ne ñu ngi laxasaayu, muy Cheikh am sëñ Cheikh am sëñ Abdou Niang ak sëñ Fallou moom sëñ Mbaye Niang ak mbooleem sunuy rak ak sunuy mag yëpp ñu ngi ci liggéey bi. Kon nag ak bokki taalibe yi nga xamante ne ñoom ba weer wi teroo ba nëgëni kenn amatul fenn soxla, waaw, ñoom ñëpp a ngi laxasaayu ba ci njaboot ak sëñ Daam Sekk gi, ñoom ñëpp kenn ku ci ne yaa ngi yàkkamti bis bi ñëw, la nga am nga def ko ci booleeg sa yéene, muy liggéeyin wu sell woo xamante ne wu tedd woo xamante ne fenn fu ne mënees na ko faa wane. Liggéey bi nag dafa doon loo xamante ne rek ndigal la loo xamante ne ci Serigne Touba la bàyyi ko woon, ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax weer daa teru, mu ne ko damay koor gi day jub, mu ne ko suba damay am gan, te gan googee may am nag bëggoon nga berndeel ma ko. Ndekete booba ñu xamut ak dégg nag xaw dafa woon ne gan gu yori bagage yi ñëw la, ndeke weer wii la. Moo tax weer wi saa bu ñëwee képp koo xamante ne yaa ngi wuyoo Fall mbaa nga di Baye Fall mbaa Baye Fall ñor la, yaa ngi takk sag laxasaay. Mboolem nag liggéey bi moom nanu wóor ne liggéeyal Yàlla rek a wóor, ndax liggéey bi yokku na, ndax mag ñi bu njëkk bi ñu fi nekkee xeeti ceeb ak xeeti ceeb yu neex lañ ko daa def ak yeneen xeeti liggéey, waaye fi mu toll nii mën nan ne ñamu tubaab lañ koy def, ndax moom dara dara raxu ci loo xamante ne Yàlla kese nag moo tax ñu di ko def. Donc yi nga xamante ne ñooy liggéey liggéey bi di ko indi seenu ñaq la wu leen lew domm, yalwaa nunu ko, majjaa lu nu ko, dañu ko liggéey muy lu leen lew ñu jox ko sëriñ bi. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Ndog yi mu mel ni ndog yi cosaanam mooy ci ni ko sëñ Omar waxee léegi, ca njaareem la woon, ci diggante sëñ bu mag bi ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Ndogu yooyee mooy dox ba fii nii ci wàllu ndogu yi. Ndogu nag du ay caaxaan moom, ndax liggéey la boo xamante ni bii liggéey la bu ñu war di sellal la, liggéey la boo xamante ni buñ ci àggee lépp loo jàpp da nga ko war a bàyyi nekk ci liggéey boobee ba am ci jaajëfe sëñ bi. Ndax ndogu kat moo dox suñu diggante ak koor. Kon waxtu ndogu yi koor bu jotee, fépp foo xamante ab Baay Faal nga fa, lépp loo am ak lépp loo man war nga koo jël jébbal sëriñ bi, ñu boole ko di ko liggéey di ko yóbbu Cheikhul Khadim ba weer wi jeex. Loolu moom li mooy li nga xam xeetu togg yi mooy ay nag lañ fiy rey, ay gàtt lañ fiy rey, ay ginaar lañ fiy rey, dana am pomme de terre, dana am soble ak lépp la cay ànd du ko romb. Ñu togg ko ba mu baax, boole ko ay boisson, ay fruits ak i ndox, jébal ko Cheikhul Khadim. Noonu daal lañ ko fas yéene jàppoo ba weeru koor bi jeex. Diggante maam Saliou ak maam Cheikh Ibra, maam Saliou Fall rakk la woon joo xamante ne bii moo sëñ boobu Cheikh Ibra ñoo bokk sëñ Modou Rokhaya Fall ak maam Seynabou Ndiaye di rakkam, sësoon ci moom rek, toppoon ko, ànd ak moom ci Cheikhul Khadim. Wax nañu ko baax ki bi muy feeñ ci ñoom ci maam Saliou Fall la feeñ, waaye maam Saliou xamal Cheikh Ibra na ko rakk du jiitu mag te ku baax ki feeñ na, kon demal man danaa la fa fekk ñu ànd liggéeyalal ko, te foofee ku la fa jiitu dana la jiitu, ca mag du jiitu rakk du jiitu mag, kon demal man danaa la fa jiitu. Loolu Mooy diggante Cheikh Ibra ak Serigne Saliou Fall.
Liggéey bi ngeen ànd ko seex yi nga xam ne ñoo toppoon
Liggéey bi ñu ngi ko ànd ak mboolem seex yi nga xam ne ñoo toppoon sëñ Saliou Fall. Seex yi bu ma doon lim damay, bu ma limee damay juum, waaye ñëpp ak mboolem taalibe yi ñi ngi ànd ci liggéey bi. Kenn ku nekk nag yaa ngi liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu kawe njort la, di ci jëf jëfin woo xamante ne bi kawe na njort lool.
Bu doon neen Faal du sore, lii du neen Faal, Yàlla la Faal. Faal bu doon neen Faal du sore.